بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi, ginnaaw gu ñu sante Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonante bi salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi, ñi fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni Borom bu màgg mi subhaana ci yërmandeem gu yaatu yombalal nañ ko ñu ci jàngat nag téere wam solo, muy kitaabu tawxid, muy téere kennal Borom bi subhaana ci àqam gu mag googe di wareef gi mu nekk ci man ak yow, mbokk jullit wi, waaye wareef gi mu nekk ci man ak yow ak mbooleem mbindafoni ñu weetal ko ci jaamu gi nga xamante ni moom dong moo ko yelloo, Borom bi subhaana. Yàlla nag ci mbaaxam yombaloon nañu ba ñu jël aslaf ci téere wile. Ñu koy ñaan nag loole yépp mu nangul ñu ko, barkel ñu ko, yombalal ñu jëfe liñ ci war a jëfe, fas liñ ci war a fas. Naam, ñu koy ñaan it li des ci téere bi mu yombalal ñu ko ba ñu dégg ko déggin gu mucc ayib. Ñu ngi woon nag, mbokk jullit ñi, ci bunt bu mag boobee di baabu shafaa, muy bunt boo xamante ni borom téere bi di Muhammad ibn Abdul Wahhab, yal na ko Yàlla yërëm, wubbi woon na ko ci téere wi le di ci xamale mbir mu rëy woowee di rammu ak la ca dellu ci ay atte ak i xaaj. Ñu nekkoon nag ci mbambastal woo xamante ni lenn taxu ko woon jug lu dul rek ngir gën ñoo yombal dégg buntu wu ni mel. Ndax nag, comme ni mu rotoon ci jotaay yu weesu, buntu wi moo nekkoon mbaal gi nga xamante ni Iblis sànni na ko, daldi cay mbaal ñi jiitu woon ca ñi tabbi woon ci bokkaale gi leen alak. Waaye ci la mbaalit ñi nga xamante ni ñu ngi askanewoo naam ci xeetu Muhammad ibn Abdillahi al-Qurashi, di xeetu lislaam, waaye nag juum nañu juum gu rëy a rëy rëy, tarxis tarxis gu métte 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 ci buntu wile ba mu yóbbe leen ay xaaj yu bare bare ci ay xaaju bokkaale yu ñu tabbi. Yal na leen ci Yàlla génne, musal ñu ci, musal ci mboolem jullit. Naam, mbokk jullit ñi, bala sax ñuy tàmbali nag tey jii, bu soobee Borom bi subhaana, leeral li borom téere bi indi ci buntu wile, dafa am ay mbir rek yoo xamante ni war nañu mu leeraat, ñu sof ko ci li jiitu woon. Mooy ni leer na ci li weesu woon, te dina ñëwit bu soobee Borom bi ci téere wi, ni bokkaalekat yi jiitu woon, naam, ñoom dañu doon sàkku ci seeni yàlla yooyu ñu fental seeni bopp, te Yàlla nag digalu leen ko, waxu leen ko. Naam, dañu doon sàkku ci yàlla yooyu nga xamante ni ñoom rek ñoo leen jàppee yàlla, waaye ca dëgg-dëgg duñu yàlla. Dañu doon sàkku ci ñoom ñu rammu leen. Rammu googee nag mooy ñu rammu leen ci mbir àdduna. Naam, mooy ñu rammu leen ci seeni mbir àdduna. Li tax ñu ne rammu gu ñu doon sàkku ci seen yàlla yooyo rammu àdduna la, wooy wala boog rammu leen seen mbir àdduna, ndax nag ñun ñëpp xam nañu ni bokkaalekat yi gëmuñu woon li di bis penc. Bokkoon na ci ay jotaay yu bare bare yu ñu waxoon ci jotaay yu bare bare ni li doxoon digganteeg yonante bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi moom ak xeetam. Naam, werante gi doxoon ci digganteeg moom yonente bi ak xeetam, wute gi doxoon ci moom digganteem ak xeetam, ba ci gën a rëy mooy buntu lan? Mooy buntu tawxiid. Ba ca topp nag mooy buntu ndax bés penc am na wala amul. Ndax ñoom dañ doon wax: in hiya illa xayatuna dunya, xayatuna dunya namuutu wa naxya wa ma nahnu bi mabuuthin. Ñun de amul benn dund koo xamante ni dinañ ko dund lu dul dund àdduna gii rek. Dund àdduna gii rek la ñuy dund, te bu ñu faatoo kenn duñu dekkil. Kon bokk bu ñu ne ñoom doon nañu sàkku rammu si seen yàlla yooyu ñu fental seen bopp, loole lu muy tekki mooy si seen mbiru àdduna. Muy benn. Léegi nag laaj buy samp foofe mooy ci ban anam la ñu doon sàkkoo ñoom rammu ci seen yàlla yooyu ñu fental seen bopp? Boroom xam-xam yi ne ci ñaari anam. Léeg-léeg dañu doon jël lenn ci jaamu yàlla yi, lu mel ni rendi, lu mel ni ñaan ak yu ni mel, ñu jël ko jox ko ñooño, jàpp ni ñooñu bu ñu leen joxee lu ni mel, ñoom dinañ leen mën a ràmm ca Yàlla. Léeg-léeg sax du noonu. Beneen anam bi mooy dañu doon ñëw ci ñooñu. Aha, léeg-léeg bu jiitu bi, mbokk jullit bi, mooy dañ doon jël lenn ci jaamu yàlla yi, lu mel ni rendi, naam, lu mel ni rendi, jox ko ñooñu, jox ko ñooñu, jàpp ni buñ leen rendelee wala defal leen lenn ci loo xamante ni Yàlla rek ko, Yàlla rek lañ ko war a joxo, buñ leen ko joxee ñooñu dinañ leen rammu. Beneen bi nag dañ doon ñëw laaj leen, ñaan leen directement nag, ñaan leen li ñu soog ñaar yooyu yëpp, li ñu soxla ñaar yooyu yëpp, mbokk jullit wi, boo ci jël bokkaale la. Ñaar yooyu yëpp boo ci jël bokkaale la. Li tax mu nekk bokkaale mooy la Yàlla wax. Yàlla mooy wax mu ne: wa yacbuduuna min dunillah ma la yanfacuhum wala yadurruhum wa yaquluuna haulaai shufaauna inda Allah. Yàlla mu ne ñoom de ñu ngi jaamu walis borom bi subhanahu wa taala loo xamante ni naam du leen jëriñ, munu leen jëriñ dara, waaye du leen lor, munu leen lor dara. Loolee yëpp ñu teg ko ci wax ji ñuy wax naan haulaai shufaauna inda Allah, ñii kat ñoo ñi rammu ca Yàlla. Yàlla xoolal ci tàmbali laaya ji, dafa ne wa yacbuduuna, ñoom ñu ngi jaamu. Loolee lu muy tekki mooy sakku googee ñu sakku te ñooñu ñu rammu leen ci anam gu ni men, sakku googee ci anam gii Yàlla da ko tuddee jaamu. Te nag jaamu moom ku ko defal keneen ku dul Yàlla, def nga li di bokkaale. Lii nekk lu ñuy sof rek ci li jiitu woon. Xanaa nag ñu tàmbali way ci wala boog dugg ci téere wile. Tafaddal ya walad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالألوهية، والصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية، وعلى آله وصحبه ومن استن بهديه إلى يوم القيامة. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع موتى المسلمين والمسلمات. أما بعد، يقول الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب الشفاعة. وقول الله تعالى: وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع.
Bokk jullit ñi, fii nag borom téere bi dafa indi laay ji jiitu gi mu rotal ci buntu wile, mu tibbee ko ci saar wu mag boobe di sootul An'am, bokk ci saar yi nga xamante ni Makka la ñu wàcc, di saar woo xamante ni boo koy setantal ci tàmbali bi ba ci mujjantel bi, lépp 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 ci tawxiid lay wax. Muy saar bu mag a mag a mag. Naam, Yàlla nag di wax fii ak yonantaam salawaatu rabbi wa salaamu aley, waaye it muy wax ak képp koo xamante ni jóg na di woote, di wax xeetam ca ñu wetal Yàlla. Mu koy wax naan: wa andir bihi, mooy na nga xupp. Al indaar mooy al ilaam, maa taxwiif, mooy xamal nit ki benn mbir, xamal goo xamante ni nag dafay lalu ci tiital ko, xupp ko. Ndax nag képp koo xamante ni dëddu na Yàlla, képp koo xamante ni dëddu na yonent bi, képp koo xamante ni xuus na ci yoonu bokkaale, kooke ku ñu war a tiital la, ndax ku ñu war a tiital la, ku ñu war a tiit ci moom la, te ci moom tiit ci moom, ndax loole mu xuus, yoon woowee mu xàll xuus si, mun a ko yóbbee ci lenn lenn lenn, bokk jullit bi, du dul alkande. Kooke moo tax ñu war a tiit ci ay mbiram. Ku ni mel nit ku ñu war a tiital la, naam, xupp ko, ndax nag ngir mu tiit ba dellu ci ginnaaw, ndax bu defu lu ni men fu muy mujjee du neex, ndax fu muy mujjee mooy fa Yàlla wax ni képp koo xamante ni dee na ci bokkale fa lay mujj. Mooy lan? Mooy safara goo xamante ni amul dàpp. Yàlla nag di wax yonante bi, waaye di wax képp koo xamante ni mu ngi woote ci yoonu yonante bi salawatu rabbi wasalaamu alayhi, wa andir bi, na nga xuppee nit ñi. Waaw, bihi boobee mooy lan? Na nga leen xuppee Alquran, na nga leen xuppee Alquran, ndax Alquran dafay xupp képp koo xamante ni mu ngi xuus ci leneen. Yàlla moo waxoon: wa zakkir bil qur'ani man yaxaafu waid. Na nga fàttaleel Quran, naam, képp koo xamante ni tiit na, ragal na sama tëkku. Naam, kon boog Yàlla mu ngi wax yoon wa anzir bihi, Alquran bii daal xuppee ko. Kon Alquran ku moo tax kon lu Cheikh Al Amin di wax, Muhammad Amin Shinqiti, nee na boroom xam-xam yëpp a dëppoo, boroom xam-xam yëpp a dëppoo ne akbaru waaidin Alquran, waaraate kat gi, waaraate gi gën a mag ci waaraate yi, xuppe gi gën a mag ci xuppe yi mooy Alquran. Alquran, mbokk jullit ñi, képp koo xamante ni déglu na ko, naam, dégg ko, kooke mënuta ñàkk a tiit ci tëkku yi ci nekk. Kooke xol wi mënuta ñàkk a tooy ca la ca Yàlla dëxëñ, mbokk jullit wi, ci ay xuppe. Waaye nag mbir mi mooy lan? Hal lana qulubun, ndax am na ñuy xol? Ndaxte nag lii kenn ci boroom xam-xamul islaam yi waxoon, xol nekkul dogit boobee, dogit yàpp boobee nekk ci dënn wi, déedéet. Xol leneen la, du loolee rek, waaye beneen leer la goo xamante ni, aha, Yàlla moo koy def ci suq boobee, mooy yàpp gu ndaw googee. Leer googee nag, ku ko am, kooke mooy ki dund. Ku ko ñàkk, kooke même bu nekkee mu ngi lekk, di naan, di doxi soxlaam, kooke moom dundul. Naam, Yàlla nag mu ne wanzir bihi, Alquran bi daal na nga ko xuppee, na nga ko tiitalee kan? Alladina, ñi nga xamante ni yaxaafuuna, ragal nañu. Ragal nañu lan? An yuxsharu ila rabbihim, ëllëg yawma alqiyaama ñu dajale leen nag, naam, tag leen, teg leen, taxaw loo leen seen kanamu borom. Na nga leen xuppee bile Alquran. Naam, laysa lahum min duni. Waaye nag béréb bis boobee nga xamante ni dinañ leen dajale seen kanamu borom, xupp leen, tiital leen ci bis boobee, ndax bis boobee ñëw na ay mbir yu bare yu wane bis bu ñu war a tiit la, bis bu ñu war a ragal la, bis bu tiit la. Xam nga bis boo xamante ni ñi gën a ragal Yàlla ci jaamu Yàlla yi di yonante yi, ñu ngi naan nafsi, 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 sama bopp laa tal, sama bopp laa tal. Waaw, bis bu ni men ndax waruñu ko tiit? Bis bu ni men ndax waruñu ko ragal? Ee naam, war nañ ko ragal. Waaye yemul foofee, mu ne aha, dinañ leen dajale seen kanamu borom, laysa lahum min dunihi waliyun wala shafii. Waaye bu ñu leen dajale foofe, du ñu am kenn koo xamante ni wali la, mooy naasir la. Amul kenn koo xamante ni da leen fa dimbali ëllëg yawmal qiyaama. Amul kenn benn soppe boo xamante ni dina fa ñëw yawmal qiyaama di leen dimbali, di leen xettali ca li ñuy jànkonte ci ay jafeñ-jafeñ. Laysa lahum nasir. Naam, laysa lahum nasir.
Du ñu am kenn ku leen di dimbali boobee. Moo tax mu ne laysa lahum min duuni, amul kenn walis borom bi koo xamante ni mooy nekk waliyun, nekk ku leen di dimbali ëllëg yawmal qiyaama. Ndax nag ku ne bés boobee tal nga sa bopp, ku ne li la tiital mooy fan la mbir mi ndi mujje. Ndax bis bii naam buy jeex mu ngi jeexee ca man ci mbégte, kontante, dugg àjjana, njëggalu borom bi, wala boog neneen lay jeexee, mooy lan? Ñu jël ma tënk ma di ma diri yóbbu safara. Looloo tiital ñëpp, kenn talul kenn foofee. Kon boog ku lay wax, mbokk jullit wi, ci àdduna gii nga xamante ni léeg-léeg ay xat-xat dina jot, ay mettit mettit dina jot, nit ñi daw la, kenn du la mënal dara. Wax nañ ko ay jotaay yu bari, corona gi fi weesu woon am nay at ci gannaaw, ba mu jotee kenn talul sa morom. Nit ñi daal liñ doon doxee mooy laami saas, bu ma laal, bu ma laal. Ñi fi daan wax démb ak barki démb, naam, di xeet bi, di askan wi, ay mbir yu bare yoo xamante ni waxuma la fii la àdduna bi, waaye fële alaxira, dugal nit ñi ajana, naam, nangam ak sangam, ci yoo xamante ni nax nañ ci ñu bare bare bare. Ñooño ci àdduna bi ba corona ñëwee daw nañu nit ñi, daw nañu nit ñi, ku ne sa bopp nga tal ne ràpp tëj sa buntu kër. Nit ñi ñëw déglu, ubbi woo leen, defoo leen dara. Waaw, ku ni men nga xamante ni ci àdduna bi ci corona di mindaafoon ci mindaafonu Yàlla yi, ba mu ñëwee gaar ci àdduna bi la la wël, la la daw wan la ginnaaw, wëlbati ku dem yoonam. Kooke bu ne la àllaaxira bi nga xamante ni yonante ya fa la ñuy waxee nafsi nafsi, sama bopp laa tal, bu la waxee diggee la foofee ni dina ñëw ci biir nit ñi, jël la, jël sa loxo, dugal la àjjana, defal la nangam ak sangam. Boo ko gëmee, mbokk jullit bi, war nga xoolaat sa bopp. Yàlla nag mu ne laysa lahum min duni waliyun, bis boobee daal amuñu ku leen fay dimbali, fa la yem, déedéet, wala shafii, amuñu it foofee koo xamante ni dina leen rammu foofee yawmal qiyaama. Mooy ni yawmal qiyaama bu Yàlla dajalee nit ñi, nit ñi foofee du ñu am walis borom bi, du ñu am bàyyi borom bi, du ñu am keneen walis borom bi, kenn koo xamante ni am na ca loxoom moomeel ca lan ci mën a dimbali nit ñi, am na ca loxoom moomeel ci mën a rammu nit ñi. Kon boog lay bi li tax borom téere wi rotal ka fii mooy lu arabi tudde wajhul istidlal. Li tax mu rotal ko ci buntu ramm mooy ni laaya ji dafay tegtale ni kenn laa ahad yamliku shafaa, kenn moomul lii di rammu, kenn moomul lii di rammu yawmal qiyaama. Kon boog yawmal qiyaama bu nekkee ni kenn moomu fa rammu ku dul Allahu rabbu samawati wal ard, Yàlla mi moom asamaan yeeg suuf, moom dong moo fa moom li di rammu. Kon boog képp koo xamante ni woote nga, gëm nga ni am na kenn koo xamante ni moom moom rammu, am na moom moom rammu walis borom bi subhanahu wa taala yawmal qiyaama, kooke tabbi na ca lan? Ca bokkaale. Kon boog laaya ji dàq na démb bala tey di ñëw li bokkaalekat yi jàppoon ni am na ñoo xamante ni, wala boog yi ñu jàpp duural ne ñooño dañuy rammu ëllëg yawmal qiyaama, te nag ñooño dañuy rammu rammu goo xamante ni du am benn ndigal gu ñu leen buñ ci xaar. Moo ni daal yawmal qiyaama bu ñëwee rek ñoom dañuy ñëw rammu. Laay ji dàq na lu ni mel, ndax nag Yàlla wax na fii ni yawmal qiyaama laysa lahum min duni, amuñu walis moom borom bi waliyun wala shafia, ku leen di dimbali wala koo xamante ni moo leen di ramm. Lay ji, mbokk jullit wi, dàq na it ñi jàpp ni ay diw ak diw ñoo leen di rammu yawmal qiyaama, jàpp ni Yàlla may na leen rammu, ñoo leen di rammu. Lay ji dàq na loole yëpp, sempi na ko moom lay ji le. Naam, tafaddal ya walad.
وقوله قل لله الشفاعة جميعا.
Ginnaaw loolee nag, mbokk jullit wi, borom téere bi toftale ci beneen laaya goo xamante ni rek day firndeel li laaya bi jiitu waxoon, di ko gën a feddali. Mooy ni Yàlla fii dafay wax qul, di wax yonent bi ne waxal nit ñi, waxal ñii di duural naan diw ak diw, naan seen yàlla yi ñooy rammu ëllëg, wala boog ñoo leen di rammu, ñoo leen di rammu. Wax leen ni lillahi, ñeel na Yàlla moom kot, ashafaa, lii di rammu, jamian, xaaju rammu yëpp moom moo ko moom. Mbokk, balaa sax ñuy taxaw tuuti settantal laay ji ni ko borom bi tëggee, muy tëggin bu doy waar, bu yéeme. Laay ji lu ko jiitu, Yàlla dafay wax mu ne am ittaxadu min dunillahi shufaa, mu ne ndax ñoom dañoo jël walis Yàlla ay mbir wala mindafon, jàpp ni ñooñu ñoo leen ni rammu. Am ittaxadu min dunillahi shufaa, ay bal ittaxadu min dunillahi shufaa, mooy li fi nekk daal, ñii jël nañu walis borom bi ñeneen, jàppee leen ni ñii ñoo leen ni rambu. Fala yam? Mu ne déedéet, yamul foofee. Qul awalaw kaanu la yamlikuuna shay'an wala yaqiluun. Yàlla nag mu ne qul, wax leen ni yii ngeen jël duural fenti wax nit ñi ñoo leen ni rammu walis borom bi. Yàlla mu ne yonantaam bi salawaatu rabbi, awalaw kaanu la yamlikuuna shay'a, mooy ni ñii ngeen jël jàppaleen ñoo leen rammu, bu nekkee ni ñoom aaw amuñu dara, moomuñu dara. Awalaw kaanu la yamlikuuna shay'an, ay hum la yamlikuuna shay'an, mooy ñii ngeen jël jàppe ni ñoo leen rammu, ñii de amuñu benn moomeel, du rammu du leneen. Ñii ñu tum ranke lañu, amuñu dara, du rammu du leneen. Wala yaqiluun, te it sax ànduñu ak seen sago, ndax ñi ngeen di rammu, ñi ngeen di jaamu, jàpp ni ñoo leen rammu, imma ñu nekk ay dojaki, ay xeeraki, ay bantaki, ay lu ni mel, imma ñu nekk ñoo xamante ni amwaatun gayru ahya, ñoo xamante ni dañoo faatu, yëguñu, tinuñu li ngeen di sàkku ca ñoom. Yàlla nag ginnaaw gi mu waxee loole, mu ne qul, wax leen li fi ne, lillahi shafaatu jamia, Yàlla moom rammu gi yëpp moo ko moom. Gis nga mbokk bi, laay ji dafay firndeel ci ay anam yu bare ni li di rammu kenn amu ci lu toll ni ban banu puso, lépp Yàlla borom bi moo ko moom. Bokk na ca loolee li mu wax lillahi shafaa. Ci tegginu cosaan da nga naan alshafaatu lillah, kon ni ngay waxee alhamdulillah. Waaye boo jiitalee nag nga ne lillahi shafaa, walis nga ne alshafaatu lillah, loolu la arab tuddee taqdimu ma xaquhu taxir, mooy ni da nga jiital loo xamante ni ca cosaan moom la ñu waroon mujjël. Loolu nag arab bu ni waxee waxin gu ni men, bu ko arab waxee loolu lu muy tegtale mooy mbir mi dañ ko jagleel loolu. Naam, boo ne lillahi shafaa, loolu mooy ni ndekete yo lii di rammu Yàlla rek, Yàlla rek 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 moo ko moom, keneen moomu ko. Muy benn. Kon boog sakku ko ci keneen mooy ni sakku nga moomeelu Yàlla ci keneen. Te ku ni mene, ku ni defee, ku ni doxee, kooke doxee na doxin goo xamante ni l'islam mu ngi ko tuddee doxinu bokkaale. Fa la yam? Déedéet. Loolee bu ko waxoon rek ni lillahi shafaa, dina doy ci képp ku dégg wax, dina doy ci képp koo xamante ni dégg na làmmiñu arab gi, Ni ñu ngi waxee dina doy ca moom mu xam ni ndekete lii di shafaa, lii di ramm, Yàlla kott ko moom. Kon bokk waruñu ko sakku ci keneen. Waaye nag Yàlla du dañ ci téeréem bi ak ci làmmiñu yonantam gu tedd gi Muhammad ibn Abdillahi salawatu rabbi wa salaamu alayhi di bëril, di feddali, waaw, di feddali ay layam ci kaw jaami ba ëllëg ci biir kenn munta wax ne ah, yow Yàlla de, amuñu woon lay gu ñuy firndeel ni yow rek la ñu war a jaamu, li ñu doon nekk, li ñu doon def, li ñu nekkoon, loole wérul, loole munta nekk. Moo tax akthar al xujaj subhaana mu bëril ay layam. Yàlla ne qul lillahi shafaa, wax leen ni aha, rammu gi Yàlla rek ko moom. Fa la yem mu ne jamian, muy tawkiid, jamian mooy rammu gi yëpp Yàlla ko moom. Kon boog lay ji li muy tekki, mbokk jullit bi, mooy ni Yàlla dafay wax laa yamliku anwaa alshafaa kullaha illa Allah, mooy mboolem xeetu li di ramb kenn moomu ko ku dul Yàlla subhaana. Kenn moomu ko ci tàmbali, kenn ñëwul ci tàmbali rek ne man am naa lu may rammu, am naa moomeel ci rammu gi, rammu ku ko neex. Loole amul, loole amul. Waaye it kenn amul sañ-sañ rammu lu dul ginnaaw gi ko Yàlla joxe ndigal, te loole romb na. Kon boog lay ji loolu lay tekki, mbokku jullit bi. Kon boog lay ji lay tekki kon ka Yàlla moom lii di rammu yëpp, ku ko sàkku ci keneen, ñëw ci keneen sàkku ko, moo xam danga ko ñaan ne diw rammu ma, wala boog da nga def jël jaamu Yàlla yi jox ko ko, rendil ko nangam ak sangam ci jaamu yi nga defal ko, di xaar ca loole nag mu rammu la. Loo ca def, mbokku jullit bi, na nga xam ni def nga loo xamante ni waroo ko def. Loo ca def, mbokku jullit bi, xamal ni jël nga moomeelu Yàlla jox ko keneen. Loo ca def, mbokku jullit bi, xamal daal ci tënk ni tabbi nga ca bokkaale. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon bokk lay ji leer na, leer goo xamante ni dootul fay, ni li di ramm Yàlla moo ko moom, kenn waru ko jox keneen, waaye kenn waru ko ñaan keneen. Moo tax yonent bi nga xamante ni leer nañu ci anam gu wér peng ci Alquran ak sunna ni Yàlla dina ko may ay xaaj ci ay ramm comme ni mu rombe woon yonent boobee nga xamante ni loolee duñ ci sikki sàkk. Ànd ak loolee yëpp, booy ñaan da nga naan allahumma shafi'ni aw shafi' rasulaka fiya, mooy Yàlla na nga def ba yonent bi aha rammuma. Yàlla ngay ñaan, Yàlla ngay ñaan. Kon boog lii mooy ñaari laaye yi jiitu. Xam naa ñu taxaw fii naga ni ba ëllëg bu soobee Borom bi subhanahu wa taala. Ñu koy ñaan moom Borom bi subhana mu dundal ñu ci tawxid, rey ñu ci tawxid, dekkil ñu ñu ànd ak yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, dëkk ak moom fële ci àjjana. Di ko ñaan moom Borom bi suñuy wayjur mu jéggal leen, bal leen seeni bakkaar ak mbooleem seen jullit yi nekk biir barsax. Di ko ñaan mu def suñu dëkk woowee di Sénégal ak mbooleem dëkku jullit ñi, mu def ko dëkku tawxiid, dëkk goo xamee, dëkk yoo xamante ni Yàlla kott lañ fay jaamu walis keneen, yonent bi rek lañ fay topp walis keneen. Mu dimbali buur yi jiite suñu dëkk ak dëkku jullit ñëpp, taxawu leen, may leen tawfiq, dimbali leen ba ñu doxal mbir yi ci anam gi Yàlla gërëm, muy anam gi jëriñ askan wi, ndax moo tegu ci Alquran ak sunna, moo leen di jëriñ seen diine ak seen aduna. Di ko ñaan moom Borom bi subhaana mu may tawfiq yooyu buur ak bo mboolem buuru jullit ñi, ñu atte nit ñi tënk leen ci Alquran ak sunna. Di ko ñaan moom Borom bi ci turam yu màgg yi ak melokaanam yu teddi, mu def suñu dëkk woowee di Sénégal dëkku tawxiid, waaye mu bëri fi borom xam-xam yu bare bare yu géeju nandalu ci Alquran ak sunna, Am déggin gu wér gi muy dégganu magum lislaam ya jiitu. Di ko ñaan moom Borom bi subhaana, yooyo wootekat, yooyo borom xam-xam, seen yitte nekk Yàlla rek, seen yitte nekk rek kaddu bi Yàlla féete kaw beneen kaddu, waaye sunna si Yonent bi féete kaw beneen yoon gu ñu xal. Yàlla may leen lii di tawfiq, may leen lii di ixlaas. Hada wal ilmu inda Allah, wa salawatu rabbi wa salaamuhu ala alhabibi almustafa wannabi almujtaba xalili Rahman Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man daana bidinihi ila yawmi ddin. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.